Man dama ne na gars yi voté amnistie bi de.
Waaw.
Man dama ne na gars yi voté amnistie bi.
Mais ma laaj la, est-ce que amnistie bi dafa tax Ousmane Sonko génn kaso?
Processus.
Bien sûr.
Moom ak Bassirou Diomaye.
Bien sûr.
Ci lan nga ko teg?
Ça efface toutes les infractions yi.
Waaw, dama la laajte.
Waaw, moom laay tontu.
Waaw.
Ça efface toutes les infractions yi ñu leen di toppee.
Mooy yan infraction?
Yépp yi ñu leen di toppee.
Ah.
De 1er février 2021 ba 25 février
21.
Kon voté nañu loi bi.
2020, c'est acté.
Jàll na.
Kon lu tax génnul ba tey?
Non, doucement.
Non, ça se passe pas comme ça.
Waaw, damay laajte.
Dafa am
Waaw, dëgg, dama laajte lu tax.
Waaw, day laaj, waaw.
Promulgation.
Déedéet, man damay tamit xam nga wax yi dañu ne.
Waaw, dama lay tontu nag.
Mais
Waaw, mais
Da waaw, dama lay
promulgation
nijaay moo tax moo may wax, moom nijaay laay wax, man dama laajte kii.
non, buñ ko voté buñ ko voté ba pare.
Nijaay ba bay yaa ngi dugal uppercut yooyu tamit.
Dañ koy promulguer,
déet ko moom loolu
Waaw.
publier ko journal officiel, ci lay soog a applicable.
Alhamdulilah.
Donc léegi.
Mais instant bi réew mi dara yàggatul léegi fi ñu toll nii.
Je suis sûr que loolu xam nga ko.
Waaw, fast track la loolu c'est
Waaw, mais xam nga man même su ma ko xamee,
Xam na xam nga lay laaj.
léegi comme que ñëpp comme que ñëpp dëppoo
mais j'ai par devoir pour ñu ñuy seetaan ak ñenn ñi nga xam ne seen xam eggu fa, moo
Là
comme que ñëpp
tax ma suruxal.
non, fii moom d'accord.
comme que ñëpp dëppoo nañ ci ne
Waaw.
Ouais.
cette loi là am na avantage comme bii par exemple, comme yeneen ak yeneen détenus yu génn, comme ñi nga xamante ne condamné nañ leen ba pare ñu effacé ko, et tout en sachant que mën nañ koo modifier à chaque fois que majorité changé, mën nañ koo abroger à chaque fois que majorité changé. Où est le problème de combattre loo xamante ne sàcc bu dul raw la pour man jarul yàq nelaw?
Non, yow au moins c'est honnête, mais kilifa, loo ci xalaat ci loolu? Baax na wala baaxul amnistie bi?
Waaye kii génn na ma ca fa ma nekkoon bi ma dellu ca am.
Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu de, maa ngi jégalu.
Man tam may tontu
Non, parce que dama nekk di wër.
Génn.
man tam may tontu mel ni moom mooy diriger may waaj a tontu.
Non, baal, maa ngi jégalu. Non, sama dama gis Pa Moussa wax loolu rek ma kii, parce que man j'étais toujours contre, te xaw moo ni Pa Moussa dafa contre, dafa d'accord woon ci affaire bi. Man contre moo amnistie bi, mais dama bëggoon ñu lijjanti problème bi ba pare ñu xam kan moo def lan ba pare.
Aliou, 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 franchement Aliou, bàyyi
Garaawul, loolu du yàgg, loolu du kii.
Waaw, bàyyi na ko.
ma problème yi, problème yi moom.
Waaw, maa ngi
Kañ lay génn?
Non, dëgg la, dëgg la, il a raison, loolu dafa war a leer, loolu tamit warul du rombee noonu de.
Non mais damaa bëggoon, damaa non damay ne xam nga moom problème yi muy wax dañ ko war a waxtaanee ci pénc bi. Aliou, 3 mois sax doy ko. Li mu wax yëpp, li ñu war a lijjanti ci réew mi.
Non, Aliou kay xaw ma li, c'est-à-dire moom def mandat la soxla pour defar lii muy wax nii yëpp, ça
Li nga kii tontu mooy dëgg. Le c'est-à-dire
Non.
mandat la soxla.
Ah, li sama turandoo wax.
Sonko campagne
Waaw, kañ lay génn?
Abbas mu sell mi. Yàlla na ko Yàlla.
Loolu image bi mi ngi feeñ sa kan sa bopp nii ci li mu wax nii yaa ngi koy visualiser.
Waaw, yaa ngi koy xalaat comme ni ko Cheikh Niass xalaatee ba ne du ko àttan.
Non, mais déggoo li ma la wax.
Mais Abbas mu sell, ku la wax Abbas dafa sell, ku la wax Abbas dafa sell.
Kon bis bu am riir la. Sénégal kon ah. Abbas Ibnul Abbas Cheikh Ahmed Tidiane Chérif.
Non, waxuma loolu, waxuma kooku de.
Non, dama la ni amul benn Abbas bu
Non, waxuma kooku, waxuma yow. Mais bële loo xamal, bële laa wax, loo
Aliou léegi day
sell. Non,
ko xamal.
perturbé
beneen xamaluma ko lu muy ku sell, ku baax la.
Waaw, nga naan lu tax nga ne bu sell? Ah, ku sell mooy ku baax.
Abbas Fall ku sell la, ku baax la.
Kon ku sell mooy ku baax.
Abbas, ñëwal ci laaj bi.
Non, xaw ma woon ku sell mooy ku baax.
Waaw, du xam nga mi ngi yow
Abbas, ñëwal ci laaj bi.
Dama yaakaaroon ni mun na
arab yow mi ngi dugal ay
Est-ce que yaa ngi koy imaginer?
moom laa wax léegi.
affaire.
Est-ce que yaa ngi imaginer génnam?
Non, dama ni la ndaw bis bu bëri pënd.
Ndax mun na am impact ci campagne bi? Ah.
Ku ko dul xalaat de lu la neex defal.
Dama ni la ndaw bis bu bëri pënd.
Bisum génn, bisum génn Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko ngi gën kaso. Bis bu bëri pënd la Sénégal.
Mooy.
Ah, loolu la ñëpp di ñaanal Ousmane Sonko. Loolu la ñëpp di ñaanal bépp prisonnier bi nekk ci biir kaso.
Wuyoo Pa Ousmane de loo gis da nga ne bis bu bëri përi pënd pënd rek.
Dama ni la kaso, kaso ku la ko yéene, yéene na la bàmmeel. Amul kenn ku ma yéene man mu fanaan benn guddi kaso. Yàlla na génn ba mu delluwaat ci njabootam. Leneen lu ciy tegu ci wàllu politique, politique la. Mais en tant que jullit, Yàlla moom Ousmane Sonko, moom keneen ak keneen ak keneen ak keneen, muy góor di jigéen, ak njombe boo mën a def ci kaw suuf, Yàlla bul fanaan kaso. Man mooy suma ñaan bu jiitu.
Parce que dañ ko war a arrêté.
Waa nga ni
Ak ñoom boo mu di def ak ñoom
Prison moo la ñu war a
ak njombe bu waay mën a def, yéenewuma ko man kaso.
boo ko ñoom yoo xam ne
Waa déggoo, waa dama ni la, waa déglul rek, waa déglul rek, déglul rek.
May la ko xalaatam la.
Am nga doom bu jigéen bu ndaw.
Amaguma ko, ñaanal ma,
Déet déet, fa nga jëm bu ko wax loolu.
Non, fa ma naa fa nga jëm wax dëgg.
ñaanal ma ko. Dama ni la ak njombe bu waay mën a def.
Yàlla nga ko am.
Léegi nag la ca des.
faat bakkan, faat bakkan moom da nga war a yow ba daan nga war a toog foofu.
Waa xaaral, waa dama la ni, waa déglul, dama la ne njom, xam nga wax dafa am, mais dañu ni waa ji lu tax nga kontaan ci wax ji, mu ne na ma ko déggee. Waxuma que sàkku doomu jàmbur def ko naka sa dul noonu.
Doo waxal pédophile sax, pédophile.
Voilà, ñaanuma Yàlla kooku sax muy génn bay nekk fenn ji.
Maanaam mag bu fekk xale bu ndaw, waaw. Merci beaucoup, voilà.
Waxuma ku faat bakkan ci sa teyeef. Waxuma yooyu. Ak nga fekk alalu jàmbur nga dem sàcc ko.
Yàq, waaw, ak yàq ko.
Waxuma yooyu.
Wala nga agressé, wala nga agressé nit.
Mais dama ni nattu goo xam ne
Wala nga agressé nit, agressé.
Comme yow genre ñoom Ousmane Sonko yi ngay wax,
voilà, yooyu laay wax, waxewuma foofu. Moo tax ma ne la bu
Voilà, waaw.
Dafa
kaddu
déggin la laaj.
laaj dégg-dégg.
yi dëngee sax, nopp ya koy déglu war nañoo wér.
Foofu laay waxee.
Dañuy dagg vidéo bi.
Nga dëgg.
Waaw, non, c'est man la ma wax rek dama koy assumer. Dama ni la jullit bu mu mën a doon, ñaanalu ma ko Yàlla mu fanaan benn guddi kaso. Waaw, foofu laay waxee. Maintenant nag ñay def te dëkk ci def lu defuwul, Yàlla nañ fa yàgg ba dee fa.
Ba mu yóbbu leen.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, pour wax ji leer bokk.
Tigi.
Dégg nga, léegi nag fa ma ñëw mooy laaj nga ma Sonko mu génn, ma ne la bis bu bëri pënd lay doon Sénégal. Waaw, Sonko ngi dem campagne.
Waaw.
Bis bu bëri pënd la, te loolu lañ doon ñaan Yàlla. Tous les acteurs politiques ci parti bu mu mën a bokk, ci mouvance bu mu mën a bokk, na jouer pleinement sa responsabilité dans la vie démocratique de ce pays. Démocratie, opposition daf ci am cër, parti au pouvoir am si cër, société civile am si cër, activistes yi, acteurs yi, pouvoir judiciaire ak ku ne danga ci am cër. C'est ça le jeu démocratique. Comme que nag Abbas moo ko wax ca nam ko waxee, moom la ñuy ñaan Yàlla. Mais nag man balaa Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye mii nga xam ni mooy candidat, Conseil constitutionnel validé candidature am, ñamay ñaan Yàlla heure bi ñuy démarrer campagne na ko fekk ci biti comme tous les autres acteurs.
Dem enregistrer ca RTS.
Dem enregistrer ji, wax la mu war a wax, dem avec le peuple, nekk au contact du peuple. Kooku mooy priorité d'abord. Bu priorité dee am, bu urgence dee am.
Ñu dem Ñu dem à chance égale.
Ñu dem à chance égale ci échéance bi pour que le jeu démocratique soit respecté. Image yu Sénégal, rëq-rëq ak teq-teq yu ñu am ni yépp tout mu faasewu. Dégg nga li may wax? Bu faasewoo, ñu dem ci li nga xamante ni moom mooy équilibre du jeu démocratique.
Oui.
Man loolu laay ñaan Yàlla, muy Bassirou Diomaye mi nga xam ni Conseil constitutionnel validé na candidature am, ñu bay ko balaa ouverture campagne bi. Bu ci Sonko toftaloo ak ñeneen ñi nga xam ne tamit ci wàllu politique lañ leen téye, ñu génn, ku nekk mën na dem jouer ji sa partition, votel nit ñi. Mais nag loolu yëpp bu lu koy jiitu mooy ñi nga xam ne dañu yore seen carte électeur, nañ ko dem jëli ji ci commission yi.
Das fanaana.
Na ko ñëpp dem jëli ji, def l'expression populaire.
Ñu am taux de participation.
Dem taux de participation bu raisonnable. C'est ça, loolu mooy défi wu fii ñu toll ci réew mi. Nañu dem jëli ji les cartes électeurs. Ku ne dem sandi xob, nañu dem rang. Dégg nga li ma wax? Parce que processus électoral aussi, c'est l'expression populaire. Bu ñu nee am nañu taux de pourcentage de 15, 20, 30%, c'est pas l'expression populaire. Nañu dépasser 62% d'expression populaire. La ca des nag, ku ne ñu ànd fal suñu président de la République.
Moo fas yéene liggéey nag réew mi.
Kilifa.
Waaw.
Loo gis?
Ci génn kañam.
ci Génn.
Moom day jot, moom day jot information.
Ci Pape Ousmane la muy wax léegi nii, maa ngi naan ndax Tableau bi mi ngi feeñ ci seen bopp.
Day jot moom.
Am na ku ma dégg sax.